الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. عباد الله، في هذا اليوم المبارك قد وافق يوم العيد يوم الجمعة، فمن حضر صلاة العيد رخص له في عدم حضور صلاة الجمعة ويصليها ظهرا في وقت الظهر، وإن أخذ بالعزيمة فصلى مع الناس الجمعة فهو أفضل، كما هو ثابت في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Mbokki jullit yi, ñi ngi tàmbali suñu wax ak sant Yàlla subhaanahu wa taala, bàkk ko, kañ ko ci bés bu màgg bi suñu Borom subhaanahu wa taala boole ñu ci. Mu bokk ci xéewalam yi gën a màgg, xéewalu njub gi ñu Yàlla subhaanahu wa taala defal, siraat alladina an'amta alayhim. Njub googu ñu ci sant Yàlla subhaanahu wa taala, di ko ñaan mu yokk ko. Bis bi ñu taxaw daje suñu dajawaay bi bokk na ci taxawaay yi gën a màgg yi nga xamante ni dafay feddali loolu. Ñu ci yëkkati kàddu Yàlla subhaanahu wa taala, di ko ci kañ, di ko ci bàkk, di fàttaliku xéewalam yooyu nga xam ne moom la ñu defal. Suñu Borom subhaanahu wa taala moom moo yëkkati mbiru bis bi, muy bis bi gën a màgg si bisu aj yi, ndax liñ ci dajale ci ay jaamu Yàlla di ko ci def amul ci beneen bis buñ koy def. Jullit ñi di ci génn, di ci wane seen mbégte, di ci wane taaru lislaam ak rafetaayu lislaam ak yaatuk lislaam. Muy feet boo xam ne feet bu màgg la, ñu koy dundal ci jaamu Yàlla, topp Yàlla ak màggal suñu Borom subhaanahu wa taala. Yàlla ne yoonaloon na xeet yépp bis boo xamante ne ci la ñuy génn di ci xew, di ci feetu, waaye di ci tudd turu Yàlla subhaanahu wa taala ci li ñuy ren di ci ay bàyyi ma yi leen Yàlla wërsëgal. Yow mbokk jullit bi, na nga bàyyi xel ne doomu aadama mbiram saxul. Doomu aadama Yàlla da ko bind ci soppiku, te soppiku googu mi ngi tàmbalee ci xolu nit ki. Bis nit ki day nekk ci njub, dem ba jamono leneen gaar ko ak soppeeku ñëw ci mbiram, mu génn ci njub nekk ci leneen. Loolu moo tax nit ki war di bàyyi boppam xel fu mu toll, di delloowaat xelam ci boppam, di ko delloo ci xolam, di ko nemmeeku fu mu toll, ngir di ko gën a laabal, di ko gën a sellal, di ci gën a saxal lu baax. Ndax nekkul ne li am solo ci nit ki rek mooy mbaax gi mu nekk tey, waaye li am solo mooy loolu nekk lu mujj ci mbiram, ba buy faatu mu yóbbaale loolu. Loolu nit ku nekk war cee góorgóorlu. Ñu nekk ci jamono yoo xam ne jamonoy fitna la. Suñu société yi fitna yi tasaaroo ci lool, di ay fitna yoo xam ne day yàq diinay nit ñi. Yenn yi di dikk di jaare ci bunt yi nga xam ne mooy bunt yu lënt yi, yi nga xam ne mooy yàq diine, di ko xajamal ba nit ñi duñ ko xam-xamin bu set. Yeneen yi di dikk di jaare nit ñi ci ay bànneex ak ay caaxaan, ba nit ñi duñu tala jaamu Yàlla, duñu tala nekk ci lu baax. Ñaari bunt yooyu ci la fitna yi di jaare, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxee woon ne fitna yi ci xol yi la jëm. Dafay dem ci xol yi ak insistance, ndax dafay bamtu, di bamtuwaat, di bamtu saa su nekk. Moo tax nit ki warul bàyyi boppam. Jullit bi fu mu toll rek war na di nemmeeku boppam ak di contrôler boppam, ndax fitna yooyu nekkul di tàmbali di lalu ak di installé wu ci xolam. Ndax lu fitna yi di gën di installé wu ci xol bi rek, xol bi di feebar. Xol bi day mujj dem ba ñuul kukk, dootul bëgg lu baax, dootul bañ lu bon, bànnee xam rek lay jiital bu xol bi àggee foofu. Te fitna yi bu demee ba lalu ci xol bi ba àgg fenn fi, noonu lay def. Kalla bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Moo tax ko nit ki war a góorgóorlu ci boppam, ci di delloowaat xelam ci boppam, muy seetlu boppam ci ñeenti taxawaay yoo xam ni moom rek mooy tax nit ki mën a mucc ci perte. Taxawaay bu njëkk bi mooy bàyyi xel ngëm Yàllaam, ndax ngëm Yàlla gi mu gëm fas ko ci xolam lu wér la. Mu seetlu ko ci xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xam bi wér bi jóge ci téere Yàlla bi ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, natt ko ci. Bu xamee ni loolu la dëppool, mu teg ko ci yaqiin bi nga xamante ni mooy ngëm goo xamante ni ngëm gu feddaliku la, boo xam ne sikki sàkk amu ci. Bu boolee diggante xam-xam ak ngëm gu dëgër, kooku pas-pasam mën naa wér. Waaye bu xam-xam bi nekku fee, mbir mi nekk mbiru toppandoo ak altoppe ak làmbatu, pas-pas mu du wér. Ak lu nit ki dëgër dëgër ci ngëmam, fanatisme lay doon, mais du nekk ngëm gu wér. Waaye bu ngëm bi leeree itam, tegu ci xam-xam gu wér, te nit ki yaqin bi mu ci war a am amu ko ca, ngëm googu tamit dina ko desee njariñ. Kon loolu moo tax nit ki war a boole ñaar yooyu. Bu góorgóorloo ci loolu, jóge ci dem ci wàllu jaamu Yàllam, mu xoolaat jaamu Yàlla yi muy def, ndax wér naam wérul. Mu jéem a fexe réparer lépp lu ci xajam luy tax jaamu Yàlla yi du yéeg ngir Yàlla nangu ko. Loolu mi ngi koy réparer ci itam tabax ko ci kaw sellal.
Li muy def Yàlla rek tax mu koy def, seetu ci àdduna, seetu ci lu neex ma Sàmba wala lu neex ma Demba. Suñu xeet bi dafa bokk suñu particularité. Ku def ci ñun jëf joo xam ne jëfi àllaaxira la, joo xam ne jëflante la sa digganteeg sa boroom, te poñetum àdduna la ko tax a def, doo am fay bu ëllëgee fa Yàlla. Leneen li ci des mooy dëppale kook li Yàlla yoonal, li yonentu Yàlla bi jàngale. Bu ko defee jëf jooju nekk mën a nekk jëf ju baax, nekk jëf ju sell. Ci loolu la nit ki di matee ci boppam. Waaye jubluwaayu lislaam nekkul nit ki yow nga mat ci sa bopp rek. Lislaam dafa bëgg société bi baax. Kon day waraat ci yow ñaar yooyu nga góorgóorlu ba rëcceeg sa bakkan ba mu baax ci yow, nga jéem a fexe mottali ci keneen. Mooy jug nag laxasaayu jéem a fexe mbaax googu nekk ci yow tasaaroo ci sa société. Ndax balaa sax mbaax a mën a mat, nga jug ci di ko digle ak di tere lépp lu safaanoog lu baax. Loolu suñu warugar lañu xeetu lislaam. Loolu mooy ñetteelu taxawaay bi. Loolu bu amee itam ci kaw muñ rek lay tegu, ndax muñ moom la nit ki di ngànnaayoo ba tax mu mën a nekk ku jub, nekk ku baax, bëre ak bakkanam ba mel ni ko Borom subhaanahu wa taala digal mu mel ko. Waaye tamit digal nit ñi lu baax ak jéem a yëwanal société, doomu aadama bu koy def faw nga takkook muñ. Ndax saa bu nit ki jógee jëm ci loolu, ci la loraanga yi di jóg. Li Yàlla subhaanahu wa taala waxoon ne: wala tasmaunna min alladina utul kitaaba min qablikum wa min alladina ashraku adan kathiran la wax. Loraange yu bari moo lay dikkal di jóge ci nit ñi, waaye nit ki da koy muñ te Yàlla tax. Loolu ci la ñiy góorgóorloo ba suñu société yëwan. Loolu di impact ci société bi, di defar jikko yi, di defar doomu aadama yi. Jikko yooyu bu baaxee mooy baaxal diggante yi, di baaxal jëflante yi. Loolu neexal suñu nekkin, yëwanal suñu nekkin. Loolu mooy defar kër yi, ndax lépp lu ñuy wax ci baax itam ci kër yi lañ ko war a tàmbalee, ci def ko ci xale yi, jéem a fexe góorgóorlu ci njaboot gi, ci jigéen ñi, ci soxna yi, ñu fexe lu baax loolu itam nekk ci ñoom. Ndax mbaaxuk société mi ngi sukkandiku ci lu bari ci baaxu kër yi. Bu ñu bàyyee suñ kër yi bañ déstabiliser ko, li nga xam ne mooy autorité bi fa war a nekk di kilifteefu waajur yi, ñu néewal ko doole, société bi dafay yàqu. Kër dafay am kilifteef, kër dañ fay jëmbat ay valeur, ay vertu yoo xam ne mooy tax nit ki bu génnee ci mbedd mi nekk nit. Ñu bàyyi xel tamit ci réseaux sociaux yi nga xamante ni fi mu nekk doomu aadama yi soobu nañ ci ba seen dund yépp jeex na ci tàkk. Mu obnubilé ñu, hypnotisé ñu ba nga xam ne xamatuñ sax lu ñuy def ndax réseaux sociaux yi. Muy benn partie bu infime ci internet, nit ñi jël seen dund yépp bejje ko ci. Naam, njariñ a ngi ci de, mbaax a ngi ci, waaye tamit loraange bu rëy a ngi ci. Ndax lu mën a jàngale lu bon la, lu mën a jàppandal ci nit ki def lu bon la, lu mën a yombalal nit ki wane ak tasaare lu bon la. Ñett yëpp daje na ci loolu. Ba tax na kon nañ ci sensibiliser waat, gën koo contrôler ci njaboot gi seen rapport ak réseaux sociaux yi. Li muy yàq di ko def ci ay ravage, balaa ñu koo gis dëgg-dëgg ca kanam a kanam lay doon. Kon nañu bàyyi xel ci loolu. Bu ñu góorgóorloo ci loolu, Yàlla yëwanal ñu suñu société, ndax yéwénal société bi lu ci bëri ci ñun lay dellu. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah,